Dëgg la.
Asalaamaaleykum. Fallou Diop. Diop, man mère Diagne la. Na ngeen def? Jàmm rek Diop. Baarikàlla. Man de maa bëggoon boo mënee nga jàllaleel ma audio bii ma la defal. Di la xamal ne la Ndeye Khady Ndiaye moom kenn aw kartam na ko téye téye aw làmmiñam. Te ñun képp ku bokk ci man Anta Diagne ak képp ku ma jut ak képp kuy sama doomi ndey ak képp kuy sama doom, ñun ci Ousmane Sonko lañ nekk te duñ ci génn tey, duñ ci génn ëllëg. Moom nag moo mën a taxaw ne moom bana leen, moom bu leen baxee moom kenn la de, moom kenn la de, moom kenn la de. Nga xamal ma ñëpp ne leen man Anta Diagne mi yaayi Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Padane ak Baara Ndiaye, Mbaye Ndiaye, Ndeye Khady, Ummi Ndiaye, Mati Ndiaye, ñëpp ci Ousmane Sonko lañ bokk. Mennam Ndeye Khady Ndiaye moo ne moom moo génn ci Pastef, moo ko waxal boppam. Bu fekkee dogu na ca, na ca continuer te téye aw làmmiñam. Man fa ma nekkoon démb ba tey fa laa ne, fa ma nekkoon démb ba tey fa laa ne. Man ba may nekk ci Ousmane Sonko booba Ndeye Khady Ndiaye sax xamagul problème Ousmane Sonko bi. Fii gone yi añ fa daan ñëw di wote di dox kii léegi naan Sonko Sonko Sonko, gone yi naan Sonko, ma ne leen man de Sonko fa maa neex. Far Yàlla def mu gën a leer, gën a feeñ, gën a nekk ci ligne bi. Damaa bëgg su fekkee lu mën a jàll la nga jàllaleel ma ko te Yàlla tax. Man nag maa xamul fu ñuy jaar ba jàllale, waaye man Anta Diagne ak sama njaboot suñ carte Ousmane Sonko ko moom. Fekk diggante fekk ba ñuy watee bu ma diw ci diggante bi, sama seen carte ak sama carte yépp Ousmane Sonko ko moom.
Waaw, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér.
Allahuma amin ya rabbi.
Amin amin, muy suñu yaay. Fan yële nag Damaa gis ne ma laaj la lan ngay njëkk a teg ci kàddu yooyu sax.
Amin. Waaw, kàddu yi de kàddu sant rek laa koy def ak kàddu yi mbégte. Ndax su ma déggee suma waajur wax kàddu yu toll nii, daanaka ni su ma ebu ne sax ma war naa ñàkk a wax, ndax ko moom wax na. Ndax kàddum amu na lépp, tax it li mu wax lu may confirmer la. Ñun dafa am lu ñu Yàlla mooñaale mi dëggu ak dëgg. Suñu waajur bi di wax ni sant Yàlla, ndax yaakaar naa ne su ma juumul 2015 la demoon siyaare ji barabu yonent Yàlla Muhammad ànd ak suma waajur bu góor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom ñaar ñoo ànd demandoor màkk ay ji aji ji, te ay doomam ñoo doon yóbbu woon si seen alal, seen ñaq. Loolu nag lu tax ma la koy wax, lu ma si jom, lu ma la si bëgg a leeral mooy comme wala ne la moom suma yaay ak suma waajur bu góor si lu ñu yar mooy ñaq jariñu. Loolu la ñu yar ak gore, wéet gore, wéet lu ko gore. Si loolu la ñu yar, te it loolu si la ñuy dund. Li ma si bëgg dolliwaat di ko dëggal mooy lim ne ñun Pastef la ñu gëm. Tey, suba ak gannaaw suba. Man damay faral di wax ne man sama boolu añ bi nga xam ne maa ko moom, man maay taaw si wàllu yaay, maay taaw si wàllu baay, si wàllu góor ñi maa si taaw. Kon bu sama pap bu nekkoon li ñu doon wax te xalifa la, tey man maa fay nekk xalifa. Waaye damay ba wax sax yenn saa yi di kaf ak nit ñi nii, wala ma naan leen man sama boolu añ, sama dépense, képp ku fi yor sa loxo te du ko Pastef, danaa ko seppi. Kon kooku xam nga ne kenn gënu ko nekk patriote. Ma dolli na si ne 2024 sama dëkk football nañ nawetaan mi boowee gi ma dëkk di commune Ndramé Escale, man maa jël sama xaalis tegal leen coupe, tuddee ko coupe Pastef. Te yaakaar naa amul benn mbindeef wala benn patriote wala benn kii yëngu Pastef ku ma fa fekk jox ma ñaari dërëm ne ma maa la ko dimbale si coupe bi. Kon loolu yaakaar naa ku nekk patriote doo ko def. Carte Pastef yi ñuy jaay nii, som ba ma yëkk sama xaalis teg ko fa jëndal ay doomu aadama carte ba sama waa kër tey boo fa duggoon amu ko fa yeewoo ko xam ne amul carte. Dërëm kenn demu si. Kon loolu ku bëggul Pastef doo ko def. Olof nag day wax ne njuumte du wees. Doomu aadama fekk Yàlla nga lay may fan ngay dund si kaw suuf, di dox, di noxi, di yeewu, Yàlla may la wér ngay mën a wax ak nit ñi, di jàppanteeg nit ñi, njuumte du wees. Njuumte nag xëy na am na si sama biir njaboot. Dama koy nangu bu baax. Njuumte gi itam Mën naa ko jàppee njumte ndax jigéen la, ndax man mii di wax ak yow, defe naa ne alalu àdduna gisuma lu ma mën a këf. Loo xam ni mën na maa jaral ba tey ma wax ne lii la, ëllëg may wax ne la, ndax man dafa am lu ma xam ni gëm naa ko. Mi nekk naa jullit ba pare, Yàlla def na ko si man ndax si laa juddu, te it maa ngi koy pratiquer 100%. Ëlbati ko nekk taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye. Kon dama dund jalaal ak jamaal, xàmme ñaar yooyu ba bu si ñëw rek dama koy nangu. Bépp bu wàcc si sama biir famille rek damay nangu. Bu jalaal dikkee, ma sante ko Yàlla suñu borom. Bu kamaal dikkee, ma sante ko Yàlla suñu borom. Ba tax na daanaka dara métti man. Tey jii ñu si bëri mën naa wax ne depuis dem ba léegi, wallahi sama téléphone bii su ma ko chargé léegi day wàccaat ndax appel yu bëri. Waaye ku ma woo it, la may wax ak yow may waxi sant Yàlla. Xam ne lii nattu la, Yàlla xëy na moo ko wàcc sama biir njaboot, dinaa ko dékku ba ker fu ko Yàlla soobee mu yem fa. Ndeye Khady Ndiaye nag, la may ko waxoon démb ak barki démb laay waxaat. Keroog bi problème bi njëkk a am, yaakaar naa si bute ñi coow li bëri, coow li bëri, ñu ne Ndeye Khady Ndiaye la, damaa jël sama téléphone oo ko. Wax ak moom ne ko: Ndeye Khady, mu naa ma ne ko ñaari kat dong laa lay laaj. Man mii di sa mag, yeboo ma te mosoo maa yeb. Ñaari kàddu rek laa bëgg. Mu naa ma ne ko mooy waaw ak déet, dëgg la wala du dëgg. Coow lii may dégg ñuy wax si bute, mu naa ma ne ko boo ma si yónnee genn kàddu fen, danaa ko jëflante yow bu bufta bi wala te du ma la ko baal àddina ak àllaaxira. Dëgg laa soxla, dëgg laa bëgg nga wax ma. Su nekkee li ñuy wax Ousmane Sonko dëgg la, bul faral Ousmane Sonko, bul faral Adji Sarr, faral ak Yàlla te mooy dëgg. Fekkee ne du dëgg, bu Adji Sarr nekk jigéen comme yow, nga ne dama koy faral ndax jigéen la, faral la dëgg te Yàlla tax. Mu wax ma kàddu yëpp, ma wax ma doyloo kàddu yooyu, jàpp ne kàddu yooyu moo nekk dëgg. Te it ba suskaa bu it man kàddu yooyu laa gëm ne moo nekk dëgg. Mu ne ma: Ousmane, ma ne ko naam. Mu ne ma lépp lu ñuy wax si Ousmane Sonko du dëgg. Ousmane Sonko lii moo ko indiwoon sama place, yaramam moo amoon fu métti, mu ñëw ba mu dikkee ñu faral ko mu dem. Ba tey jii dara amu fa, dara xewu fa, ndax sama kër diw ak diw moo fa nekkoon, amoon ay caméra surveillance. Te yaakaar naa si jamono ba ma ko itam, képp ku demoon këram wiri fa kër ga, caméra yu fi surveillance yooyu nekkoon fa, ku ne teg na ko bët. Am na ñu fa dem mujj yàq caméra yooyu. Te li may wax nii lu am la. Kon su ma nekkee di dund dëgg jooju ba tey jii ma déggaat mbir am, damay xam ne nattu la rek ak njuumte du wees. Comme nu ma ko waxee, xëy na moom may jigéen, moom la doomu aadama yi mën a ñëw jaxase am xelam ba am yuñ koy dugal, waaye man kenn du ma ko def.
Mu mel ni fan yële, mu mel ni fan yële li génnoon mooy ba waraloon sorteem bi mu defoon sans limite. Mën nañu wax ne ginnaaw sortie bu ma defoon. Waaye yow it nga jot ci. Def yëfu kilifa. Fàttali la nga xam ne moom la leen seen waay wóor wu góor nampataloon. Nga wax ko ne ko ma dégg vidéo boobu mooy bu fekkee ne lii sa jëkkër la, moom na fi sëy bi xem.
Na fi sëy bi xem, waaw.
Waaw. Su fekkee ne moo tax sax dama bëgg a waxee ni ngay wax, moo tax samay wax a waxee nu Saalum Saalum. Su fekkee ne yow la yaag moom la, na nga génn baalu sénégalais yi.
Baalu sénégalais ak waaw, man maa ko waxoon loolu. Effectivement.
Mu génn baalu sénégalais yi. Léegi bi nga gisee mu dem fa nga xam ne tey mooy Maroc, donte sax ñi ngi wax naan mi ngi Espagne. Fii may wax ak yow sànq rek, xam naa dëkk bi nga xamee ne fa la nekk muy Jadida. Jóge na Casablanca. Parce que bi mu yeggee am na benn sénégalais boo xam ne c'est un ancien takk der la, pour ma bañ a wax fi mu nekk, fi mu nekkoon.
Dëgg la.
Moom moo yore ay kër di ko louer, ay appartement di ko louer. Louer na ko un mois, nga xam ne journée 30 000 la waroon di fay, mu wàññi ko ba mu fay 800 et quelque. Ba mu fa amee wet génn na dem Jadida. Yónnee na ko photo di ko wan ne ko mi ngi Espagne, mais bi mu xoolee def ay investigation, mi ngi Sadida. Sadida nag mi ngi mel ni nga nekk Casablanca, nekk Dakar, dem Saly.
Dem Saly, waaw.
Foofu nag lañ ko xàmmee, mooy benn place boo xam ne fu am ay kii ak yooyu, mais moo gën a yomb location d'après li ba waa ji, mais mi ngi Jadida à ce moment. Tey jii ñi nga xam ne ñi ngi ci duggoon, ndax da nga cee déggante kenn ñu woo la?
Waaw, ñi si duggoon, su ma juumul, te it maa ngi ñaan Yàlla jàppale ma boobu bu ma juum, te su ma juumee nañu comprendre mooy damaa juum rek, ndax doomu aadama matut kon nu ma koy waxee. Am na kenn ku ma si jot a oo, xaw ma nag si Si ñooñu la bokk wala bokkul si. Am na kenn ku ma si joto oo.
Bi nga gisee kanamam, xàmmee nga ko?
Bi ma gisee kanamam, xàmmee naa ko, wax dëgg Yàlla. Xàmmee naa ko bu baax. Ñi kooku si ay jamono de doon na rejoindre Pastef. Mais guddi yuñ toll nii, yaakaar naa ne su ma ko doon natt si noonu Pastef yi, kenn jiituwu ko si.
Maanaam coalition ba quoi.
Mooy waa jooju si coalition ba la bokkoon.
Coalition bi fal
Mais guddi yuñ toll nii, waaw, guddi yuñ toll nii nag mi ngi kiiraay. Te yaakaar naa si ñu gën a rànk ñu Ousmane Sonko si la bokk. Te li may wax nii du ma ko seddal doomu aadama, ndax doomu aadama du ma seddal, mais Yàlla mi nga xam ne nii dara tëwu ko, dara réeru ko, dara umpul ko, moom laa koy jëlee seede, ndax ku dee ak sa bàmmeel. Ndax li may wax nii mën naa egg léegi bala maa dugg sama néeg, Yàlla jël ma. Kon damay wax li nga xam ne mooy dëgg si man. Man tout le temps lépp lu may wax, bu si nan fen naree fokk, fen naree fa bokk, Yàlla bu kàddu ga yegg. Kooku bi ma oowee, man tur bi laa jàppul, mooy copain bi fan yee gis naa ñu dalal ko si benn site mu naan.
Hello Média wala mu naan.
Hello Média moo benn femme ñoo doon def interview sax, moo ko doon def interview, benn femme la quoi. Mooy ko wax naa, maa ngi koy dégg wax ba naan Ousmane Sonko su moytuwul sax du bokk si élection yi ñëw, ndax bu moytuwul yi muy def ni sos yi muy def du bokk si élection yi di ñëw. Tur bi soo ko waxee dinaa ko comprendre quoi, mais tur bi laa jàppatul.
Non, kooku moom ministre Abdourahmane Diouf la.
Abdourahmane Diouf te mu sakk gaafaas yi, mu ngi takk ay gaafaas, ay verre. Te mu ñuul nii, waaw.
Ay verre. Bay wax naan am na loo ma wax sànq nga ne ba mu naan image bi xaw ma la.
Voilà. Mu naan bi mu wax naan yéen ba ma toog si image télé bi ba léegi image Ousmane Sonko rek ngeen di wane quoi. Yaa ngi comprendre ko ma lay wax nii. Daf ma woo téléphone. Barke Seexu Tijaan Serif Mawlana Si Ibrahima laa lay waatal. Bi ma oowee ma jël ko, mu ne ma man la Abdourahmane Diouf. Bi ma xoolee image am, ma xàmme kanam gi ak baat bi. Ma ne ko sëñ bi, WhatsApp la ma woo.
WhatsApp la la woo.
Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko man awma li may wax ak yow. Mu ne ma noo déglu ma. Ma ne ko sëñ bi, man ñaar rek laa bëgg nga xam si man pour mu yombalal la sa kàddu. Mu ne ko man Yàlla notoon na ma képp ku ma déglu ngay ŋàññi Ousmane Sonko, awma li may wax ak yow, kon bul wax ak man. Man maa ko coupé. Même bi ma ko coupé it si biir loolu ma ne xaaral ma supprimer numéro. Lu tax ma supprimer numéro bi? Damay bañ Yàlla nattu ma sax ba sama xel jëm a sensé si moom, ma jëm koy xoo pour jëm a am moom contact. C'est là bi ëlbatiku supprimer bi numéro am automatiquement pour boole ko barke salaatu fatiha, ndax bugguma sax garder contact am. Bugguma garder contact am, mais barke salaatu fatiha bu doon test damay garder contact bi pour tegal la ko nga xam ne ma lay wax nii. Billahi wallahi wa taala, kooku moom ma si woo.
Yow Image boobu lan la ci soloon?
À part kooku Image bi non, moom profil am laa gis, photo profil am.
Profil ba.
Photo profil am, mi ngi takk ay veram nii, tëdd si benn sanru lal nii, teg ay papier mag papier blanc am yëpp ñu ngi tege. Mais bi mu waxee man kan la, man la Abdourahmane Diouf. Ma ne ko non sëñ bi amu mu ne ma non Ndiaye, yow yaay feru ndeqri bi, déglu ma, dafa am lu ma la bëgg a wax. Ma ne ko sëñ bi, man Yàlla nattoon na ma si Ousmane Sonko ba képp koo xamante ni mënoo ko ànd ak moom si lu mu bëgg, amul may wax ak yow. Li ngeen bëgg seen manipulation yi, ma ne ko du man, du jàll, bul ma ooti. Coupé ko, man maa ko coupé. Bi ma coupé sax, toog naa ba sa lendemain ba sax sama xel image boobu di ñëw si man, ma ne xaaral kii su ma baxee numéro suma téléphone sax tem seetaan na man naa man ba ma jëm koo contact affaire yooyu. Man si laa mujj supprimer numéro bi boole ko. Kooku moom si ma sa oo.
Mu ne nga wàcce téléphone bi, dafa aju tuuti.
Waaw, bi ma paree damaa oo sama rakk mii Ndeye Khady Ndiaye. Ma ne ko Ndeye Khady, danaa la xamal ñaari kàddu. Coow li bari na, mais dama lay wax ñaar: wéetal gore, wéetalikul gore. Alal àdduna bii dañuy dem bàyyi ko fi, te xamuñ tey la, xamuñ suba la. Ñaareel bi li ma lay wax, ma ne ko xam nga njaboot, ndax nit ku toog ba am doom ñu tari alxuraan wala sa ñaari doom tari alxuraan ba kenn ki toog di toog su eggali alxuraanam, du xutoo xale boo xamante ni war ngaa nekk dund yenn yi.